Ñu ànd Baye Alioune, ginnaaw bi lu néew ba noppi, di fàttaliwaat rek Serigne Alioune Ndiaye di magum taalibe, di wëllëre sëñ bi, tey di kenn si liggéeyu kuréel kenn sëñ Tuubaa bi. Te it ëwlu xasida mu doon koo xam ne daanaka bés xasida boo dem da nga ko fay fekk naa ndaw ñi duñ ko si mën benn yoon. Kon mbokk Baye Alioune ñu ngi koy siyaar bu baax, di ko jox wàccuwaayam. Baye Alioune, ginnaaw bi lu néew ba noppi, ngay magum taalibe di kenn si mbooloo ëwlu xasida, rawatina kuréel kennal sëñ Tuubaa. Xam naa dañuy bàyyi rek nga joxe ay kàddu rek si li nga dégg si jotaay bi nga xamante ne sànq ñu ngi ko amal diggante sëñ Aliou ak sëñ Adama Diallo.
Jërëjëf. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama taslim. Asalaamaaleykum sëñ Mouhamed, ñoo ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam.
Di la delloo fay te jiital sunu nuyoo ak sunu ziar ci Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, ndax ku ne gis na taxawaayam ci jamono ji nga xamante ne xew-xew bi am na ba léegi, taxaw na ci taxawaay bu mat sëkk boo xamante ne sigil na umma islamique bi yëpp. Waaye nag ñun ñi nga xamante ne dañoo yaakaar Cheikhul Khadim, ñu nit sigil ñu bu baax a baax. Kon kenn ku ci ne war na ko ñaanal bu baax a baax, suñu borom gën koo dëgëral te yàggal ko fi te wéral ko bu baax, te ba li nga xamante ne moom la yéene umma bi mooy jàmm rek, bëgg ñëpp am jàmm saa su nekk ci la ne. Boobaak léegi dégg ngeen taxawaayam ci jàngale jàng alquran, ci ay taxawaayam yoo xamante ne ci doole alalam joo xamante ne da koy dimbalee lépp jëm rek ci fagaru ngir aar umma bi. Kon nag kooku mat naa ñaanal bu baax a baax, yal na ko sama borom yàggal ak mboolem mbokk mi nga xamante ne ñoom la àndal ci liggéey bi muy liggéeyal Cheikhul Khadim. Xam naa di wax rek ni li nga xamante ne mooy waxtaan wi mbokki taalibe yi tàmbalee, ma sof ci samay kàddu, tàmbalee ko ci sëñ Alioune Cissé, kàddu yi nga xamante ne wax na ko ca xasida, te fii di ëtt boo xam ne ëttu mbégum xasida yi. Mbégum xasida yi nag buñ fi waxtaanee xasida def nañ lu ko mat. Ñu am ci mbégte lool ci teew ci plateau bi, di itam am mbégte ci sa taxawaay yow tam ci yaatal gi. Xam naa di wax rek ne sëñ Abdou Lahat mi nga xamante ne moom la ñu àndal liggéey bi ñuy liggéeyal sëñ Touba, jaar ko ci xasida, di kenn koo xamante ne itteem yëpp du genn itte la, mooy liggéeyal islam, liggéeyal Sëriñ Touba, liggéeyal maamam sëñ Touba, xeeñ ci yoonu sëñ Touba, ak it jaxasoog taalibe yi, am taxawaay bu rafet a rafet rafet diggam ak taalibe sëñ Touba yi. Waaye nag rawatina alquran ak xasida. Bis bi nag da ko daa waajale noo xamante ni ku ne xam na ne bu mësaa jege nii daan na fi def 3 weer yoo xamante ne du génn Ndakaaru fekk bis bi ñëwul ba bisu xasida jàll mu soog a dellu Tuubaa. Bu ñëwee kuy taalibe wala kuréel boo xamante ne da ngay ànd ak moom bis bi, ndax gis nga Masaalikul Jinaan, xam nga wax nga ko, bokk na ci bis yi gën a mag ci Ndakaaru. Kuy kuréel rek dana la saafonteeg yow, dem ne mën toog konte ak yow, xamal la ne mook yow ñoo bokk bis bi. Loolu nag nam ko defe woon daaw, ren mënu ko ni amee, ndax xat-xat yu jamono ak ndigal li nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha digle na ko ci maanaam mbooleem bis yi nga xamante ne rek danaa am rek, maanaam ñu woyofal ko ba jëmmi jamono ba sa borom dimbali ñu ci mbas mi, sa borom jële ko fi jàmm ci barkeb Cheikhul Khadim. Maanaam mbooleem ñooñu nag sëñ bi ñoom ñëpp mi ngi leen di woo, te leen wax ni leen yéene jamu amoon ngir kenn ku ci ne mu nemmiku la, ñëw saafonte ak yow, xamal la ne bis bi bisu sëñ Tuubaa la, bisu xasida la, du bisu boppam. Bisu sëñ Tuubaa la. Te bisu sëñ Tuubaa, taalibi sëñ Tuubaa yi la ko àndal, ñoom la ko bokkal. Kon buñ ñu gisee ci plateau bi rek nañu xam ne jéego yooyu ñu doon def ak tournée yooyu ñu doon ànd ak sëñ bi, maanaam mel ne nañu jàpp ne jàkkaarloo gi ñu jàkkaarloo ak ñun ci plateau bi, nañ ko jàppe jéego yi ñu daa def ak sëñ bi, ñëw ngir yëgal leen bis bi, woo leen, xam leen ne ñu ngi koy ànd ak ñoom. Xam naa loolu moo doon woote boo xam ne ñu ngi koy woote. Bu ñëwee nag góor yàlla yi day am ay soxna.
Dëgg la.
Ndax fu maanaam jullit am bu góor amee, soxna yi itam am na ay nisaa yoo xamante ne ñoom itam saa su nekk ñu ngi ci ndigal yi nga xamante mooy ndigalul suñu borom. Waaye ni ñu bëggee xasida yi ñun góor yàlla yi, soxna yi noonu lañu bëggee xasida yi, am ci taxawaay itam, di ci def seen alal, di ànd ak sëriñ bi. Bu ñu ñëwee daan ko góor yàlla yi duñ leen mën ci liggéey bi. Loolu ñooñu itam sëñ bi mi ngi leen di oo ñoom ñëpp, di leen wax ne leen bis bi nga xam ne moom lañ daan ànd ñëwaat na, ñu leen ci oowaat, di leen wax ne leen ni ñu koy defee nag anam yi Sëñ Adama jëwriñ wax na ko noonu rek lañ koy amalee. Kenn ku ci nekk fa nga nekk mën nga faa feeñal si yéene. Ku ci bëgg a tàbbi nag ci jàpp ci liggéey bi, ñoom ñëpp bala mën a danañ mën a jokkoo ak sëñ Adama mbaa sëñ Lamine Fall. Bu boobaa ñoom dana leen jox numéro Orange Money yoo xamante ne danañ ci mën a tàbbal seen yéene, ndax liggéey bi sëñ Tuubaa moom fenn fu waay toll rek boo mënta ñëw sa ñaq mën na faa yegg. Kon nag ñu ngi woo ñëpp di ñaan suñu borom mu yóbbu ñu ci bis ba ak jàmm, te ñu daje ci ngërëmal sëñ Tuubaa, te lépp luñ fi ñaan, ndax bisu alquran ak xasida mooy bisu ñaan. Bisu xasida bu ñu ko waxee rek bisu ñaan la, bisu aj faju aajo la. Kon nag loolu jàpp nañ ne ñaan rek moo fi bu balaa amee ñaan rek moo ko fi mën a jële. Kon nag gannaaw ñun amuñu lu dul ñaan ñun jullit ñi, te alquran ak xasida ci rek lañ ci yaakaar. Kon bis boobu ñoo ngi wax fu waay toll na fas daal lii nga xamante moo fi mbas mi suñu borom jëlee ko fi. Kon sëñ bi ñoo ngi sant bu baax di wàcc foofu kàddu yi, di amaat mbégte rek ci Xassida TV, di leen encouragé, di ñaan yàlla na dem bokk ci chaîne yi nga xamante ne dañuy gën a siiw ci liggéeyal sëñ Touba ci barkeb Cheikh, te lu ngeen liggéey rek sëñ Touba nangu ko. Barkeb sëñ Touba. Di ñaanal rek sëñ Cheikh, sëñ Abdoulaye bu baax a baax, waaw, di ko ñaanal bu baax ci taxawaayam, di sàkku yi mbokki taalibe yi ñu ñaanal ko bu baax a baax, ndax ku am yéene ci liggéeyal maam sëñ Touba la, waaye ku bëgg taalibe sëñ Touba yi la itam. Kon nag lépp lu mu yëkkati rek ñu jëm ci liggéeyu islam, jëm ci xasida, yàlla na ko ci sama borom dooleel bu baax a baax.